Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Miftaaxul Asraar, ñu ngi leen di ziyaara bu baax tey jéggalu nag bu baax ci gëj a joxe vidéo yi. Avant tout rek, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne Miftaaxul Asraar, te am na ay njëriñ yu bari yoo xam ne nii ñu ngi koy waaj pour indil leen ko, yoo xam ne ni lépp rek ngir jëriñ mbooloo mi la, jëriñ doomu aadama yi. Tey nag ñu indil leen secret boo xam ne nii wàllum ubbeeku la, moo xam nit koo xam ne dafa tëju wala ay wërsëgam taxaw wala liggéeyam demeetul noonu wala jàngam demeetul noonu, mu nekk ci ay xat-xat. Incha allahu lii alxuraan gu wér péng la, bu ko defee suñ boroom dina ko génne ci loolu. Muy da ngay jël fatiha, fatihatul kitab ngay bind, aaya boo bind nga bind alam nashrah laka sadrak ba saar bi jeex. Da nga jënd fatiha alhamdulillahi rabbil alamin, nga bind alam nashrah bam jeex, rahmaani rahim nga bind alam nashrah bam jeex, comme nuñ ko bindee nii ci kayit bi. Nga bind ko juróom ñaari yoon, juróom ñaari yoon nga koy bind. Soo ko bindee juróom ñaari yoon, nga jël ko boole ko ak sungufu timin timin, sungufu timin timin, noonu la sunguf si tudd. Nga boole ko ak saafara si, nga def ko ci siwo bu mag, nga sangu ci juróom ñaari fan. Incha allahu lépp loo xam ne nii ay xat-xat la wala tëju sa wërsëg tëju, lépp rek dana ko dindi incha allah. Ñu ngi leen doon baaxe loolu te leen ñaan ngeen abonné ci seen bii nga xam ne mooy Miftaaxul Asraar.